Yaay yooyu, man taw biig bi, taw biig bi bi mu soobee, sama xel mépp sëñ Bas la dem rek. Sëñ Bas, sëñ Bas daal, ay yow tëjal sa gémmiñ gi. Sëñ Bas daal day toog wax ba mu neex ko rek, Yàlla ji sóob. Porte parole, porte parole de, sa waa ji bëgg nga ko torop, waaye daal Yàlla àndul de, Yàlla àndu ci de. Sa waa ji Macky Sall bëgg nga ko trop, défendre nga ko nu ne nag, waaye Yàlla lànk na. Sëñ Bas, sëñ Bas, sa waa ji défendre nga ko nu ne, waaye Yàlla lànk na. Waxtaanu barki démb bi, yaa ngi toog naan wey Macky Sall, macha Allah, sant nga ko, gërëm nga ko, taggal ko ay maamam daal, waaye Yàlla daa fanaanee taw ba asamaan set rek. Yee yee yee, man de maa ngi nii di xaar gaal gu ma yóbbu Touba. Bu ma ko amul du ma màggali de. Man de ren gaal lay màggalee, gaal. Touba de la fa dim ndox, li yàqu ci oto ren mës a yàqu ci màggal rek. Waaw, milliards yi dugaloon ci màggal gi moom pour inondation yeeg caniveau yeeg yooyu, milliards yi moom fu mu dugg am lépp dafa doxe tàbbi géej. Sëñ Bas, na nga def ak coono. Xaadar Bas Abdou Xaadar, na nga def ak coono. Màggalug ren gi maa ngi nii de, plus précisément rond point Ngent, di xaar gaal gu ma yóbbu, mënaguma ko am.